Ñu ngi leen di nuyu, mbokk internet yi nga xamante ni yéen a baaxoo dina topp ci Sénégal 7. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Tey ñi ngi woon fii ci Parcelle, ci case bi, ñëwoon seet si kenn koo xamante ni dootuñu leen ko présenté, muy Sénégal yëpp xam nañ ko, muy Diop Khass. Ñëpp ko xam ci réew mi, ah borom ñaareel, coow ñaareel bi. Ah, dañuy dugg seetaan seet Diop Khass, waxtaan ak moom, waaye dañuy dugg seet Diop Khass naka lay dundee ci biir këram ak ñi nga xamante ni dañuy ñëw di ko visite, ndax fekk nañ fi mbooloo mu bare moo xamante ni Diop Khass la ñuy seet si ci Sénégal 7. Léegi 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 toppaleen ma moon leen Diop Khass naka lay dundee ci biir kër gi. Yaa ngeen jëf.
Waaw, sëriñ bi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di kontaan di dalal Sénégal 7 fii ci Parcelle. Maanaam bëggoon nañ mu gën a yaatu boo xam ne moom daara ja la ne, mais comme ñun Yàlla lii lañ ñu nattoo moom, bu ñu xëyee foog ñu ne ci. Waaw, xam nga man damaa jàpp ni ki nga jëlee kër yaayam indi ko sa kër, mu nekk sa soxna, kooku boo amul nag moom complicité, koy am ak complicité. Man loolu laa jàpp. Te en plus dafa pour man it, surtout jigéen ni mu mel ci yow rek loolu ngay mel ci moom, parce que Soumboulou man damay wax bu dee lakkal moo ma gën a lakkal, man moo ma gën a sonal boog, man dama koy wax, ndax lakkale moom première tour moom lakkale la moom daanaka. Te mu nekk aussi jigéen boo xam ni xam nga ñun nekk ak ñun dafa jafe, par exemple, ndax nekk ak yow àdduna xam la. Par exemple foog nga am jigéen bu dëgër boo xam ne tey des fois nga jël jóge fii yaram bi tàng, xam nga lu war, xam nga tey mbooloo ngi def boo demee ak nu ne mën nga ko diggee sa kër, mais moom noo mën a ñëwee rek da ngay fekk mu mën laa dalalee noonu. Des fois xam nga des fois mën ngaa nekk ci rëbb wala nekk ci lii parce que yaram tàng jër jër jër, kooku boo demee sa kër rek fekk fa koo xam ne da ngaa tàng mu tàng, du ngeen yàgg. Parce que man musuma foog ni par exemple dinaa yàgg jigéen ñi pour wax la rek, parce que des fois am na soxna boobu mosa am wala keneen ñaar ñoo mosa am ba ñett, mais ni nga doon dundee ak ñoom mosoo foog ci àdduna ni par exemple, parce que xam nga tey waaw faju rab ku ne xam na ko. Deuxièmement it liggéey ci mbooloo ku ne xam na ko. Ki nga xam ne boppam dafay tëju it, par exemple mu ngi ci lii, bu paree ci lii mu ngi ci téléphone, mu ngi fii tey xaas fii kii fii, nga am koo xam ni comprendre na leen noonu ba nga xam ni lépp loo ñëwee rek moom da lay dalal ci loolu. Kooku nag foog nga nekk moom complicité. Lii rek mooy affaire bi. Mën a nekk ma ko doon teg di rek pour xool, mais dama doon sondé, mais peut-être boo sondé léegi ci ngay xam nga mbir moom da ngay xam jàpp na wala jàppul, parce que biir néeg bi sax la fa xew xamoo leen ko de, caméra bi duggul, mais day fay yëre yooyu, loolu amul problème. Dama ko bàyyi foofu, xam nga loolu ci suba gi la am, ma liggéey si fii ay 17 heures mu vocal ma ni ma ba tey yaram bi dafa ba tey affaire bi laa jàpp yaram bi. Waaw sëriñ bi, kooku boo takkoon foo jëm, koo xam ne yow loolu ni ñëpp xamal lañ ko ni foo la. Léegi yow ñëw nga fi ngay liggéey, ñëw ci sa bërëb, moom mu ni ba tey jii may wax ak yow nii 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 yaram baa ngi jàpp. Kooku kon mu ngi yëg daal yaram baa ngi tàng jër ne ni ci biir. Kooku moom Soumboulou moom fiiraange. Ça veut dire bi dañoo mës a toog di waxtaan, ñiy seetaan lu doo xaaju guddi noonu, mu ni ma ñii di ni ma bëggee seen numéro, mun ma ñii ni ma bëggee seen numéro, man ko pour, mu ni ma pour yow ma piégé la. Maanaam bi ma ko waxee man ko ah, mu ne ma ko amul benn problème, comme dafa ko doon waajal. Te olof nee na koo ëpp li mboq ñe dama ko ëpp gàllaaj, ndax le fait que mu wax ma ko, xam nga man lu ma nar du ma ko wax, mais nag le fait que mu wax ma ko, ma ne ko kon kii maa ciy profité. Moo tax it man it automatiquement ma woo ñoom ma ne bu leen ko aj vite fait rek. Sénégal jikko yi yàqu na de déjà, ndax Sénégal tey boo ibbee tey site internet, des fois de un nga déglu ci wax yoo xam ne sëriñ bi rey na gor te kooku faatoogul. Ñaareel bi mooy gis nga jikko nag bu demee ba yàqu, force day feeñ ci jëmm yi, moo waral yi ngay gis nii. Léegi lan moo yàq jikko yi? Foofu moo jar a taxaw seetlu. Mag ñi wax nañoo wax a wax ba dem, mais ñun duñ leen nangoo déglu. Gis nga bu njëkk ndaw da daan am kilifa moo daan tax mu mucc, mais léegi ndaw ñi amatuñu kilifa, moo tax pour ñu mucc day jafe. Ba ci ñi ñuy jàpp, parce que bu njëkk am na waxtu way génn, mais léegi bu dee booy demee booy dem sax doo tàggoo. Te am na ñoo xam ne tey boo demoon léegi laaj leen seen doom fu ñu dem, mënuñu la ko wax. Déjà loolu dafay am loo xam ni tey képp koo gis te gis nga bëy tey boo ko sànnee ci àll bu tasee day dox rek di topp yoon ci biir loolu nag mën na dajeeg lu nekk ci bëy boobu, waaye boo amee lu koy sàmm pourtant bu dooree daw jàdd da koy wëlbati ni ko yoon noonu la. Comme rab bi nga xam ne amul xel la nit di sàmm, rawatina kon nit. Mais Serigne Cheikh Ahmadou Tidiane Al Maktoum wax na ko, waxati ko, Cheikh bi nañ defar sang réew mi. Réew maa ngi sang boppam fi mu ne de, ndax fi mu ne mu neex la mu naqari la ak te nag lii mooy li feeñ rek, mais am na yoo xam ne sëñ bi feeñul. Xam nga tey am na ñoo xam ne peut-être yaa ngi féete fii, mais dëkk àll yi wala yeneen am na ci yoo xam ne moo gën a doy waar te amuñu fuñ ko jooyee, parce que réew mi moo yàqu actuellement. Léegi nag ñi nga xam ne tey ñu ngi demoon tëdd di nelaw, tey da ngay gis tey koo xam ne bu takkul béjjën bu xonk woo jinne pour moom amul jàmm. Am na Am ci ñoo xam ne tey boo leen joxoon ay alxuraan, gisuñu àndut ak lu xonk wala sangoowu ko, lan la ñuy wax? Joxuñu dara, parce que loolu lañ gëm. Léegi nag yow yaa woo jënee ba jënee ñëwal leen, moo tax ci fitna la ñuy dëkk. Ah mais pas mbiru jinne, mais da ciy rax. Ki ànd ak xelam 100% di nga tiim nit ki di ko jamat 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 37 jam-jam. Kooku tey ka ko def tey boo demoon toog laaj ko normalement dina, parce que wax na li tax mu def ko déjà, xam nga wax na ko. Wax na it aussi li ko ci dugal ci xaalis, mais lu ko poussé ci mbonteef boobu lan la? Parce que xam nga des fois sëñ bi lan la tax nit bu meree rek àndatul ak sagoom 100%, dootul ànd ak sagoom, dootul xalaat dara dara, parce que am na lu xew. Bu njëkk nit day mer ànd ak sagoom tuuti, mais léegi yow boo meree sa sago ci rey nit la. Tey da ngay xool xeetu dee yeeg yëpp, te Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum noonu la ko waxee woon, nee na jinne yi bon yaa ngi jógee Amérique ñëw nañ ci Dakar, te nee na bon nañ ba nga xam ne ci miir yi la ñuy dox. Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum moo ko wax. Mais tey bu la mag ñi doon wax li ñuy xëy di gis tey, li nga xam ne tey bon na ñëw ci réew, sa doom pour mu mucc koy da nga naan na ko mag di yóbbu di ko indi, parce que dëkk bee doy waar foofu. Jinne nag bu demee ba soxla sarax ba mu saf defoo ko, moom mooy wëlbatiku li waa ji doon wax sarax ndongo njaay wala mu nangook. Ah bien sûr loolu moo ci am, parce que daf lay laaj boo ko nanguwul jox moom mu ñëw utiliser doole. Mooy accident yi ngay gis, mooy bon yi ngay gis, safaan yi ngay gis, loolu la, parce que nag lu la waay defal dana laaj saraxam, mënoo ci dara. Di mastawu ñi nga xam ne ñoo jur xale yi, ndax metti na, yaa ko wax moom it, moom ku mënta yuuxu mënta wax fii ay metti, kooku moom lu tegu ci moom rek ëpp na. Waaye li ma déglu xalifa bi wax ko rek, hôpital bi bu doon kii la ñu xam ne nangam la, kon da ngay xam ne kon hôpital bi yàgg nañ koo signalé te loolu xewul woon. Ci gàttal man damay wax ni day Sénégal dañuy jël li jar a wax duñ ko wax, jël li jarta wax di ko wax. Te téeméeri hôpital yu mel noonu ñu ngi ci biir réew mi. Liñ ci war a def nag mooy naka moom lañ war a jàngatee ba li xew du xewaat. Cheikh bi ndox mënta weesu, mais da ngay fex ni bu ndox daaroon bëtt ko nga ni turu boobu dinaa ko fatt ba ndox dootu fa jaar. Juste waaw fa lay waxee. Léegi nag pourquoi pas tamit ba ci xale yooyu ñu tëral tey, médecin nekku fa, kenn nekku fa, boo fekkee surveillance bi ci war yow mënoo ko nga jël, parce que tey peut-être nag suñu borom moo tuddoon loolu aussi, mais mettit bi ñuy wax mooy dañuy fexe ba, parce que tey damay faral di wax ni lu xew ñu ne ndogalu yàlla la, mais sëriñ bi ki dem xaru lu tax suñu borom ni da koy dugal sawara, te pourtant dafa dee, kon xanaa dee ba du ndogalu yàlla, parce que dee goo gis dafay am sabab. Des fois nag nga am ci loo xam ne sa négligence daf koy waral tuuti, mais li nga xam ne am na nag yaa ciy bàyyi xel ba nga xam ne lii am moom dinaa fexe def sama kéemtalaay kàttan du amaat. Mais Sénégal tey ci wàllu hôpital liñ ci jàmbat ci yooyu bari na pour nga xam, mais heureusement comme président gis na loolu ba yëkkati beneen ministre teg fa, ah ñu xippi xool. Waaye li ñu koy ñaan mooy hôpital yi nga xam ne màgget na yépp, parce que Sénégal tey sëñ bi problème faju metti na. Pourquoi léegi nit bu fajoo ñi amul doole da nga leen di mujj yërëm, parce que yow clinique ngay bëgg te dem, parce que clinique nga mën dem tranquille, mais hôpital yi da ngay dem sax ñu naan la garab bi amu fi, wala lii manqué na, wala lii manqué na. Dal nañu bare bare bari ñu dul jeex. Tey moo tax man la toujours liy feeñ ak liy nëbbu sëñ bi liy nëbbu ko ëpp foofu, mais nañ ñu dimbali ci hôpital. Mais li xew Tivaouane moom metti la def, mais it comme lu xalifa bi signalé woon la ba pare, kon da ngay mën a xam ni foofu la côté bi féete, macha allah. Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu moom Almuntaha, di ñaanal sëñ Babacar Sy Mansour ca Tiwaawan yàlla yàggal ko fi, ak Cheikh Mahi yàlla yàggal ko fi, ak mboolem xalifa bu ne Sénégal. Sénégal Cheikh bi ñun sens boobu la ñu am, am nañ mag ñoo xam ni daanaka li ñuy jëf a ëpp li ñuy wax nag. Sëñ Muntaxa boo ko xoolee waxam gàtt na lool, waaye sëñ bi li muy jëf mara day taali. Boo xoolee ñëwam dafa yéeme. Gis nga misaal dafa am solo. Gis nga da ngay gis mbërub làmb ngemb di dem ci biir yaramam mu yëg ni tey damay daan, ngemb dem mu yëg ni tey duma daan, tey bis bi du baax. Parce que xam nga lu tax? Parce que misaal bi muy yëg ci yaramam xam na ni du yaramu kuy daan, te pourtant boobu bëreegul, mais xam na ni tey bu demee du baax. Moo tax am na ci loo xam ni baatin la ci biir yaram te nit kee koy yëgal boppam, mais du nekk luy fës. Sëñ Muntaxa ñëwam Dakar heure bu ñëwee rek xamal ne am na sabab. Lan moo waral mbir yi baree bare bari bari ba maare day taali sëñ Muntaxa ñëw Dakar? Te xoolal yàlla bis bi mu ne cëpp Dakar, bis boobu lu Dakar def ndox lan la. Waa léegi cheikh bi loolu misaal la. Ak lan moo waral sëriñ bi toog ba waxtu yi mu ñëw bi ñu door ibbi Masalik, d'accord ñëw na. Xoolal bis boobu Ndakaaru ni mel, firnde la, xol yépp bokk booloo booloo doon benn, te mu wóor la ni ñëpp tiijaan yi, murid yi, ñëpp a nga fa woon bis boobu, ndax xam ne am nañu gan goo xam ne tey xol yépp yëg nañ ni gan dugg na Ndakaar. Parce que am na ci loo xam ne sëriñ bi même bu ko sa jëmm nanguwul sa xol day nangu. Bis bu ne nga sa déglu tey koo xam ni mu nga Arabie Saoudi wala feneen, Ñu teg ko nga dégg ko ni muy jàngee alxuraan. Même yow jëmm ji boo ko concentré, sa xol mu ngi yëg ni li ngay déglu nii neex na. Kon sëñ Muntaxa, ñun buñ ko gisaatee fii, dañuy am rafet njortu ni jëf yi ñaaw yi nga xam ne am na ci réew mi, nañ am rafet njortu ni sunu borom dina ci teg loxo nag. Ndax koo gis ci àdduna nag, am na jamono boo gis am na ko ci Yàlla rus. Mbooloo mi nga fekk fii bari na wala bariwul? Xam nga lu war lool mooy lii. Te xamuñu ni man lii daf may bëgg a rey. Man dama cee sonn, dama recevoir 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 pas mal day lii nag moo leen xeeñ jàmm, du leneen. Te seex bi barke Muhammad. Waaw, mais nag ni jigéen ni nga jëlee sa caméra tey dugg kër xaas, boo ko jëlee dugg ci yeneen sëriñ si, di nga ne kon xaas bu tontatee ma ba ko. Ah bien sûr, kii recevoir lii par jour, sëriñ bi, est-ce que kooku jot na muy tontu koo xam ne wóor na ko ni bi benn nit ne këram salaamaaleykum, dana toogaat semaine nit du waxaat salaamaaleykum? Kooku est-ce que dinaa tontanteeg moom? Ñaareel bi mooy seex bi, gis nga Jóob xaas, Yàlla du ko defal lim koy defal ba pare. Xam nga mooy lan? Ni nit ñi di ko utee, man dama ko uteewul woon noonu. Man dama fexe ba ci sama xam-xam ma wan ci nit ñi Yàlla may na ma ko, waaye fexewuma ba jël sama xam-xam teg ko ci actualité en tant que sëriñ. Du ma ko def. Tey xam nga mën nga ma ñëw jël micro ñu waxtaan ci xam-xam ba mu jeex, ma kontaan. Mais tey bu ma wóoree ni man tey bu actualité amul tey Jóob xaas du wax, kon kay loolu ana sëriñ ba? Tey imaginer actualité fu mu amee nga génn ñëw, sëriñ bi actualité. Waaw, kon kay man est-ce que sëriñ la wala am journaliste? Am na ci loo xam ne nañ ko xoolaat, dafa metti. Wallahi Yàlla xam ne bëgguma sax di wax ci actualité, parce que xam nga lu tax? Parce que lii lañ ma xamee. Liste bii mu ngi nii, nga recevoir ko pare jël ñi ci biti. Man lii laa xam. Su ma paree ñu indil ma liste waa Europe bi, ci lii laa xam. Waaye bu ma bëggee teg sama yëf ci actualité, mbër maa war a kii, kii moo war a football, kii moo war a def lii, nangam lii, nangam lii. Dafa dem ba métier sëriñ dafa xew xeebu léegi ci Sénégal. Dafa xeebu, non, dafa xeebu. Mais nag xeebu xeebu buy teewul nit ñi xam nañ fañ jëm. Sëriñ bi, gis nga Cheikh Ibra nee na topp leen ma, jarto gàddu yet, waneel li tax ñu topp la. Jaru ko de. Kay nga topp ma force di dóore, wallaay jaru ko. Seex bi boo koy wane ñu lay topp ak jàmm. Léegi nag la góor ga wax nee na garab bu meññee ku ko romb sa xel day ne ci ni naa foor xeer sànni ko. Est-ce que dégg nga wolof bi? Nee na garab bu meññee tey boo romboon garab mango, boo jotut bëgg ca doom ya, sëriñ bi gis xeer ca suuf, nooy def pour am ca doom ya? Waaw, nee na ma nag santal Yàlla. Waaye nee na ma nag garab ga bu amul dara, boo ko rombee mënulaa keral looy xaaral ma daw gaaw. Sëriñ bi koo dégg muy xalab moroomu keneen muy man di koo mën a doon, bégoo ci sa bopp. Gis nga ku bég ci boppam rus naa toog di tudd kenn wala toog di wax ci kenn, parce que la ko Yàlla defal, defal na ko ba pare. Moo tax sant Yàlla, macha Allah. Li ma gis léegi ci politique, bu dee mooy politique léegi, wax démb mag waxi tey waroo ba mara day tali. Après yow da nga naan mais lii lan la? Parce que bu dee alal jaru ko, parce que nit dignité moo ko alal. Cheikh, est-ce que xam nga ne alal du tus, dignité mooy ëpp alal? Ndax des fois nga gis nit tiim ganaar bëgg koo lekk, du ko lekk. Xam nga lu tax? Parce que alal ja ñàkk dignité comme ko amee. Mais gis nga nit sa dignité, di nga tiim soom bi du ko lekk, mu mel ni ay ganaar, parce que dignité bi tax ngay lekk soom bi ci lan la. Mais nag li ma gis Sénégal, man gis naa ko ci kenn koo xam ne man damaa rus de, parce que kooku na ma Yàlla man dama ko joxoon cër ba maar d'Italie, bëggaloon ko sama bopp. Mais gis nga bi ma ko gisatee ni mu demaatee ak ni muy xasaatee, damay toog ba jàmm ma ni kii est-ce que amul lu ko fa. Non, man pour wax benn tur, tudd ma benn tur, dégg nga? Waaye dama ni kii noonu Yàlla seede na ko, te mës nay def ay kii, tuddee ma kii, mës nay def benn jour programme, tuddee ma ko. Heureusement boobu deewu ma, parce que dafa fekkoon juste may dem Gambie. Mais bi ma déggee sëriñ bi ni mu jékki-jékkaatee discours am bi, ni mu commencé di changer, non, dama ne alhamdulilah ba jaxasoo ma kii. Na mu kii ma naan ay diw nu mu dëggoo. Loolu laa doon wax de, ndax parti sàngam ba tey mu nga fa des. Nekk yow boobu gars yi daal nekk dañuy xeeñcu boobu lekk ko, waaye bu ci xësee lekk mar day taali. Vraiment man loolu métti na ma nag. Man daal li may ñaan, te li may ñaan président de la république laa koy adressé, mooy moom mi Yàlla teg fii bu mu toppante. Déedéet, dëkk bi soxlaatu loolu. Seex bi, xam nga dëkk bi lu mu soxla fi mu ne jàmm ak salaam. Sëñ bi, gis nga lu àndut ak jàmm ak salaam, fitna moo ciy topp. Te fitna, sëñ bi, yonent bi nee na ku fekk muy nelaw nga yee ko doo ci mucc. Kenn du yee fitna. Am na ci loo xam ne man su ma ko mënee dogal, mu wóor ma ne su ma ko dogalee it jàmm am ca, sëriñ bi, dinaa ko def ngir lan? Sauver sama peuple. Wa ilaa it lu ci mën a xew dama ciy yem, nga yem ca, ñu xam ne ñun ñaar ñëpp ñoo bokk yem ca. Waaye nag du ma nangu mukk jëlgati yoon ngir lan maa la ëpp doole, parce que Yàlla rek am doole nag. Cheikh bi, koo fi gis ci àdduna, ana président Senghor.
Da daan joxe ay ordre. Anu mu tey fa mu nekk boo ko woy du la wuyu, n'est-ce pas? Anu Ablaye Wade bu daan romb sam benn xarit barki dem ñu ngi ànd, mu may wax ni ma jamono bi PS door a wàcc, dafa dajeek Ousmane Tanor Dieng, ndeysaan, Yàlla na ko saa borom yërëm te xari ko aljana, ci embouteillage bu metti. Nee na mu fëgg oto bi, mu gëstu ko, mu nu ko tey ñooy bokk yem ci tali bi. Xoolal Yàlla, mu nu ko tey motaar amul, tey xaal yoon amul, ñooy bokk fii ci embouteillage man ak yow. Xoolal kon nguur gu dul jeex amul, nguur Yàlla rek a dul jeex. Fexeel nag ba buy jeex mu jeex ci lu rafet, wala boo koy amit nga am ko ci lu rafet. Mooy li leen sëñ Mountakha wax, nguur jarul ba kenn. Man du ma def sama bëgg-bëgg bokk ngir faat ci bakken, déedéet. Tey président Ousmane Sonko tey bu ko wóoree ni it moom it moo nekkul ci yoon, ah ñu xam ne nekkul ci yoon. Bu ko wóoree ni it moo nekk ci yoon, buñ ko xañ li ko yoon may. Loolu moo am solo seex bi, ndax dëkk bi am jàmm. Gis nga fii tey jàmm bu amul ci dëkk bi, muy xaas ak keneen, ñu ñëpp dañ ko yëg de. Man seen jamono coow lu metti li fii, benn jour maa ngi dem banque di jël xaalis sëñ bi, jour boobu mar d'Italie de, gars yi sama oto bi lañ kii lu ne dóor nañ ko ci, mu wóor li man mii rek mënu naa ca bañ a mucc. Wallahi nit moo ne sëñ bi arrièreal nga génn, bu fexeel ba mbooloo mais buñ la fekk, parce que mbir bu amee lépp lu bon da ciy jugaale. Waa ji ni ma mbooloo ma le mu ne ma bu la fekk mu ci laa mujj tourné def demi tour. Cheikh bi xoolal li ma dund loolu, mën 2 jours yoo xam ne mënoo jël xaalis, mais am na ñoo xam ne ñoo ngi dund lu ko raw. Kon fitna xajul ci réew, loolu moom dañ ko koy ñaan. Ah lii nga xam ne mooy élection député yi, coow li bari na, yi liste Yewwi ak APR ne ñëpp bokk yem, n'est-ce pas? Te xam ne nit ki des fois yaa ngi koy bëgg a fexeel, fekk wallahi la nga koy fexeel mooy ndox mu tàng bi sotteeku ci sa kaw te doo ko yëg. Nit ki nag mu ngi lay bëgg a fexeel it, fekk moom it lam lay fexeel mooy ndox mu tàng biy sotteeku ci kawam te du ko yëg. Kon nag boo muusee mooy xamal ni fii lu am Yàlla la, nga am ngëm-ngëm imaan, xam ne tey sunu borom mooy joxe mooy xeñ, nga jaarale lépp ci yoon. Man daal loolu laa ci am lu ma ciy wax, parce que it réew mi moom sëriñ bi nii nii ma waxati ko waxati ko, jàmm lañ soxla. Sénégal jàmm la soxla de sëñ bi. Sénégal ñun ñëpp ay mbokk lañ. Xoolal li xew bu ñu demee ba ndijaay jay sànni kee dara muy noyyi di xëm, kee di dóor ki papam xeer. Sëñ bi loolu dafa salte te dafa ñaaw. Nañ ñu dimbali lillaahi wa rasuuli moo bañ a amaat. Sëñ bi nit ñi nekk ci jàmm, nañ bàyyi li liste yi nga xam ne tey mu ngi ci yoon, ñu bàyyi ko mu dox ci li mu war a dem, nekk ci yoon bi mu war a nekk. Man de lii la am lu ma ciy wax nag cheikh bi, en tant que taalibe bu xeebu ku am sañ-sañ it wax tuuti ci réew mi, comme waxloo ngeen ma ci dugal ma ci, am naa ci sañ-sañ yi ñaan jàmm. Jàmm daal la sëñ Tuubaa waxoon, gisul lu ko gën fii, gisul lu ko gën fee. Kon jàmm rek a mat a ñaan, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Lii maa ngi koy ñaan président Macky Sall. Jërëjëf Sénégal 7, macha allah, di moom it site internet boo xam ne vraiment moom it nit ñëpp ngay bàyyi xel, macha allah. Di wax émission bi nag yàgg dañ koo kale, waaye tey la ko Yàlla dogal. Directeur ba may ma jàmm nii rek yëpp pression pression boo waral, waaye macha allah di jëmm ju baax moom it, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko, waaw, Yàlla defal ko jàmm ak tawféex ak taysiir, macha allah. Di wax ni xam nga kale ku mel ni xaas a gën a métti ci àdduna billaay, ndax boo découragé rek da nga mujj xamul luy mujjee, te day daal ñu bëri kale xaas kale xaas mujj boo ko doo ko jot rek nga def émission nangam daal, parce que ngir lan rek mere nga xaas ci loolu, te fekk wallaay ak a yàgg. Mais wallaay ndeysaan moo tax tey gisoo li mu defa baax, xaas ku ko poñewul loo def ak moom émission, ndax macha allah, mais lépp rek xat-xat la, mais ñun ñëpp benn lañ cheikh bi. Vraiment moom it yaram may na ko lu ne ci àdduna, ndax nit boo yaroo rek mën nga ànd ak ku ne, nit boo teeyee mun nga ànd ak ku ne, nit bu sa xel rafetee mun nga ànd ak ku ne. Ndaw yi nañu dellu indiwaat yar, te xam ni diw dafa yaru moo gën diw nu ma xamadee. Gis nga diw ni mu xamadee bàmmee la ma ngi nii moo ci mucc, parce que xam nga lu tax di nga jànni koo xam ni wallahi bu la wanee ginnaaw dootoo ko tollanti, di nga yuuxu koo xam ni xolam bu tàngee dootoo ko tollanti. Waaye gis nga boo amee yar romb góor ga mu ne la doom tàllalal ma ñaanal la, dana la topp bu biir bàmmeel, mooy ñaan googu. Loolu mooy yiw bi Yàlla di sotti ci sa bopp. Kon nag nañ di xale yëpp delluwaat xam ni yar moo am solo, delluwaat xam ni it nañ respecté kilifa yi ak ki fi Yàlla teg, ñu xam ni fii. Même sëñ bi damay tiit nag, loolu laay tëjee ci yenn siit yeeg yooyu ak xalabante yi ñuy xalife suñu kilifa diine yi, ñaaw na de. Te nag loolu it du jur jàmm de. Cheikh nga xotti wor maam, wallaay suñu borom dana la duma duma la waale la ci sa ginnaaw, te fekk boobu maara day taali. Mu ngi mel ni benn melentaan bu la matt, fekk junni melentaan nga tàpp benn ba dee yóbbaale na yëpp, te pourtant benn la matt. Loolu day faa mu dal ñu. Yàlla nañu Yàlla jàppale. Yow it macha allah di kontaan, xam naa dinañ gën a yaatal boo xam ne moom kër ga lay doon toog ñu waxtaan waxtaan bu am solo. Vraiment kontaan naa di la nuyu, di nuyu caméraman comme ñoom it jëy ñoom seen affaire moom it metti na, téye rek taxaw. Xam naa li ko def loolu xaas boobu léegi musiba am, waaye nag jërëjëf, vraiment kontaan nañ macha allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.